Malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Lii nga xam ne tey moo xew ñuy daane bâtiment yi nga may laaj, nga ni ban yëg-yëg laa ci am. Li ko waral, nun ñi bëgg a dëkk ak Serigne Touba ca bëgg buñ fi jógee tamit ñu denc nu ci dëkkub Serigne Touba bi, danoo war a bàyyi naan sëñ bi ay fajal boppam. Sëñ bi bëggam noo ko ko war a fajal, waaye sëñ bi ay fajal boppam moo waral lii lépp. Bu quartier bu ne ña fa dëkk taxawoon ak dëkkandoo ya ak borom kër ya àndandoo, ñuy xool li sëñ bi bañ ci dëkk bi, ñu taxaw ca temm jàppale ko ci, lii du am. Waaye dañuy gis li nga xam ni sëñ bi bañ na ko ci dëkk bi, quartier bu ne ak dëkkandoo yu ne xam ko di ko seetaan bañ caa wax dara. Bu sëñ bi fajalee boppam nag day metti, ndax lii nga gis tey ñax gu wow day lakkaale gu tooy. Kon nun ñëpp nanuy taxaw ci bëggu sëriñ bi, di aar dëkk bi, di taxaw dëkk bi. Waaye sëñ bi fajal boppam moo yàqu lu baree bari. Nanuy fajal sëñ bi, li sëñ bi bëgg nan ciy taxaw, li mu bañ nan ko koy fajal. Buñ ko defee dara du xew lu dul jàmm. Waaye danoo seetaan dëkk bi rek, lu neex waay def, lu fu neex waay dëkk, lu neex waay def, kenn ku ne fa nga nekk loola neex nga def ko fa. Loolu bu nu taxawee ba mu deñ ci dëkk bi, jàmm rek kay xew. Waaye nanu bàyyi sëñ bi fajal boppam moo waral lii lépp. Yëg-yëg boobu laa ci am. Bu ñëpp taxawee di fajal sëñ bi, sëñ bi du fajal, du def lu mel nii. Waaye buñ fajul, bu yàggee sëñ bi bu yël boo ñëpp am jafe-jafe, ñëpp yàqule. Kon nanuy jóg di taxaw ci li nu war a taxawal Serigne Touba ci dëkk bi nun ñëpp.
Parce que bi ma jotee ndigal li ba léegi nelawuma. Waaw, yëg-yëg bi ma am foor na trop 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 su man. Baay Faal moom amul lu dul ndigal. Ndigal moom jëfee rek lañ ci. Su boobaa yëg-yëg bi ñu si am mooy bànneexu sëñ bi ñu ciy dabu. Bànneexu sëñ bi rek la ñuy dabu. Yëg-yëg bi ñu am mooy que ne su fekkee ne ndigal rek a tax ñu kii fii, li fi nekkoon jaaduwul, moo tax sëñ bi joxe ndigal. Te Touba moom lu fi nekk loo xam ne jaaduwul, sëñ bi dina ko fi jëlee tôt ou tard. Waaw, muy tey muy ëllëg.
Saa suñu sëñ bi dee jox ndigal, nii lañ koy jëfe. Lépp loo xam ne yitteem la ci Touba, mu bëgg koo defar, suñu ci woowee, Baye Fall yi taxaw nañ ànd ak Baye Amdi ngir liggéey bi yëpp jag. Lii nag dafa baax ci dëkk bi, ndax dëkk bi du dëkk boo xam ne lu neex waay def. Raay bii ci la ñu tegoon feer bi defar jumaa ji, jëlee ko njaareem. Kon fii symbole la ci Touba, du lu neex waay def ci pàkk bi ñu nekk.
Boo xoolee li fi mag ñi bàyyi woon, dañoo ñëw njàmbaas ci lu ci bokkul. Mooy fu la neex def sa kër, fu la neex tabax sa tabax. Loolu dina denc ci dëkk bi. Sëñ bi woo nañu ci te wuyu nañ ko ci, te nopp nañ cee nag dellu ginnaaw, lu dul ndigalam lañ ciy xaar. Lépp lu muy defar ci Touba, saa bu ko wootee, Baay Faal nii la ñu koy jëfee. Dañuy jëfal sëriñ bi te soxlawuñ ci lenn, wutuñu fi feeraay, wutuñu fi dara, wutuñu fi bunt. Jërëjëfu sëriñ bi rek moo ñu fi bàyyi. Buñ ko amee gontu nañu dem Xelkom. Bu matul tey ñu mottalil ko liggéey ba mu mat, ñu àgg dem Xelkom liggéey li sëñ bi. Ndax ñun kat sëñ bi bu ñu soxlaa moomuñu suñu bopp. Waaye fii du lu neex waaye def. Loolu nag la sëriñ bi bëgg a dindi ci Touba, te Baye Amdi taxaw na ak njabootu maam Seera Fall gépp ngir jëfal sëriñ Touba li mu bëgg ci dëkk bi. Baye Fall yi dogu nañ ci, gar nañ ci seen bakkan.
La.
Liggéey bi de moom ndigal rek, ndigal rek. Ñooy Baay Faal maam Cheikh Ibrahima Fall, ndigal rek la ñuy déglu. Buñ déggee ndigal moom fenn nu tàmbalee rek la ñuy tàmbalee, loo yem fi ñu ne yem rek. Jëfe ndigal rek, murit moom jëfe ndigal rek. Li sëñ bi wax rek ci lañ nekk, jëfe ndigal rek. Duñ ko bàyyee góor yàlla yi, dañoo bëgg lu baax li sëñ bi santaane, duñ bëgg kenn jiitu ñu, ñoo njëkk a xëy te ñoo fas yéene mujj leen a waaj rek. Sant yàlla rek, ndax li nekkoon ci biir dëkk bi xam ne sëñ bi bëggu buñ ko fi jëlee dañuy sant yàlla rek, ndax sëñ bi lu baax moo taxoon mu samp dëkk bi. Kon lépp loo xam ne nii lu fi nekk nar koo xajama, loolu dañ koy dindi, ñu koy dindi ba mu set wecc, dañ ciy taxaw temm. Ñun taalibey maam Cheikh Ibrahima Fall, waa kër sëñ Muudu Mbenda lañ.
Ilaha malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ilaha malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.